Ñii ay bachelier la, ñii ay licence la ñu am. Kon donc mosoo gis ñuy atte dans la plus grande discrétion, amul fenn, que ça soit en Burkina, en Mali, en Côte d'Ivoire, en Gambie, amul fenn fu ñuy atte. Dañoo bëgg a nelewal patriotes yi. Patriotes yi nag am leen fulla ak fayda. Bu ñu deful justice, on est prêt pour sanctionner le système. Man commando bàyyi du ma waxantu, nee naa leen li ma jalal ma taal sama oto bàyyi ko Kaolack ñëw, ma dugg si plus de trois fois. Sama dernière arrestation bu ñu may jàpp dig réanimation la ma fekk, réanimation hôpital Kaolack laay liggéey, fa la ma waa dig fekk ma en 2023 arrêté ma. Kon lii nag bu Ousmane Sonko taxawul ci projet bi, justice pour les martyrs, taxawuñ ci projet bi pour atte, et je pense que jaru sax ñuy xalaat campagne en l'an 2029. Lii laa bëggoon a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Commando, bi lu ma la bëgg a laaj mooy ministre bi dañ ko jox xaalis ngir mu dimbali ñenn ñi nga xam ne ñoo loru woon ci jafe-jafe fi amoon. Est-ce que jàpp nga ne ministre bi mi ngi def liggéeyam normalement comme ni ñu ko dénkee?
Non, mbir mi du affaire de séddale ay xaalis.
Assistance.
Mbir mi du séddale xaalis. Prise en charge du séddale ay xaalis. Ñun la majeure partie parmi ñun jot nañu envoyé ñi ay 500 000 nangam, mais man commando Baye soxlawuma sax ñu envoyé ma 500 000. Bu ñu ma ko laajee soxlawuma ko, sama salaire dépassé na loolu. Mais li may wax mooy que ne du alal, du ay 10 millions de 15 nañ def. Bu nekkee nag dañoo baare yegoo ak Macky Sall, nañu ko wax. Ñun on a sacrifié plus de deux à trois fois ñu dugg prison ngir le projet. Bu nekkee y a quelque chose qui se cloche, Ousmane Sonko nag génn wax ñu carrément lu xew, wala Diomaye génn wax ñu xew lu xew, wala ñu def remaniement, ñu dàq le ministre de la justice s'il est incapable, wala ñu dàq le ministre de l'intérieur mu dégagé. Bu nekkee nag gouvernement bi ils n'ont pas à la hauteur, nañu ko wax balaa muy yàgg lu golo xam bootee doomam. Asalaamaaleykum, lii laa bëggoon a wax.
Jërëjëf, mu daal di am solo mbokk internet yi nga xamante ne ñooy suivre Live Sénégal TV. Mu nekk fii au niveau de rond-point école normale ngir justice moom la ñuy déclarer pour jëm ci wàllum li nga xam ne mooy martyr.
Tey dañoo ñëw fii parce que dañoo wóoloon bu baax a baax a baax discours Diomaye Diakhar Faye bi ñu koy jàpp ci résistance lañ ko jàppee. Mais li ma constaté ci régime bu bees bi, yox yoxal yoxal moo fi nekk, mais jub jubal jubante amu fi. Dañ koy wax rek, dañuy gëlëmal nit ñi rek wan, mais du jàll parce que son excellence day wax ne voilà day bàyyi justice bi def liggéeyam, ministre bi aussi centré ko justice ñu koy centré waate si biir. Il est temps qu'on dit non et du jàll. Tey dem nañu fële Tivaouane, son excellence wax na fa, mais xalif général bi tontu na ko, wax nañu suñu jooytu, nee na avant tout c'est la justice. Justice boobu la ñuy xaar parce que ñoom ñëpp depuis ministre boo ba ci ay député, ana député yi tey, ana député yi peuple yi tey, ku nekk yaa ngi sa kër. Ah, ñun ñu ngi fii les doy na. Léegi dañuy jël suñu destin à main, mayetuñu kenn mu ñuy foyee di ay politiciens yëpp ay kii lañu. Oto bu batterie am jeex la, boo koy pousse booy takk rek mu ne bàyyi bàyyi, parce que yàgg naa ko wax El Malick fii ci kii bi en face stade bi bi ñuy def rapport élection yi, foofu la ñu ngi gisante ak moom. Jour boobu depuis loolu yaa ngi nii fële assemblée dara doxu fo, ay échec rek ngeen di voté foofu. Te aussi son excellence yaa sa sortie kii à l'extérieur dara rek la woo ko, da ngeen di kii joxe ay calmant rek, ay calmant yooyu nag ça suffit. Nee nañu leen dañuy taxaw jàkkaarloo ak yéen, ngeen jub jubal jubanti yi ngeen jaayee sénégalais yi. Man nee naa leen soxaluma poste, soxmal dara, c'est maa ngi doon liggéey sama liggéey. Et patriotes yi sonn nañu, yéen defoo leen tous ci patriotes yi, patriotes ñoo gën a sonn tey depuis victime yi ba ci patriote yi. Ku ñu fal rek mu ngi jël ay kalang-kalang di jël ay jeunes, un groupe de jeunes pour ñu leen di kaasal, ñu leen di loolu du jàll. Ñun lii dañ koy xeex ba mu jeex tàkk. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Simage. Salaama, ok, y a pas de souci. Salaamaaleykum, maa leen di ziar. Man la Abdou Mané, ex détenu politique, chambre 47 laa nekkoon.
Abdou Mané, avancé tuuti waaw. Allez-y Abdou. Abdou Mané, ex détenu.
Ex détenu politique. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Man lu ma neex mooy lan marche bi ñu organisé tey pour ñëw xeex li nga xamante ne mooy intérêt général pour tous les victimes. Ku wax victime muy boole ak ex détenu ak ñi nga xamante ne mooy les martyrs. Tey jii nii ñu ngi dund lu métti. Tey jii nii gouvernement bi nga xamante ne ñun ñoo ko fi teg mu ngi ñuy jaxaseeg askan wi. Lum ñu diggoon defu ko. Te ñun loolu dañ ko waxoon balaa du gouvernement bi di fi toog, mooy lan que ni tey buñ fi toogee lenn li ñuy njëkk a def mooy lan gëstu ndaw yi nga xamante ne ñoo leen doon jàppale, mais loolu defuñ ko.
Man bu ma fi ñëwee taxaw fii ci caméra yi di wax, daa fekkante ni nit a ma yónni te sama xarit la ki nga xamante ne ñoo yàgg a xeex. Mu ngi nii war a def deux opérations. Amul message bu ma yónneewul may mun a jéy pour mu jàppale ko. Day vu sama message du ko tontu. Turam nag du ma ko tudd. Maa ngi moom ñoo bokk koñ. À chaque fois loolu la may wax, maa ne maa ngi sonn. Te ñooñu bu ñu leen jàppalewul, ñun bu ñu tax ñi nga xamante ni presque mën naa la wax ñun feebar nañ de, mais mën nañ dox te mën nañ taxaw jàkkaarloog média yi pour wax li nga xamante ni looloo ñu métti. Looloo tax tey yi ñu ñëw di waxtaan ak yéen. Lu ñu métti mooy lan? Prise en charge yi nga xamante ni nekkuñ di ko def ak li nga xamante ni dañu koy dig te nekkuñ di ko def. Loolu dafa métti te neexul. Ñun li ñuy wax nii dañ koy wax, nekkuñ fii di vilipender nu ñu koy waxatee suñu parti, mais lenn la li nga xamante ni président moo ñu ko waxoon, le premier ministre Ousmane Sonko moo ne woon boo leen gisee li nga xamante ni neexu leen ngeen alerté. Mu ngi ànd ak ay nit yi nga xamante ne tey jii ñun démb gisuñ leen woon. Les gens de ce système ñoo war a dégager pour bàyyi nit ñi mën a liggéey. Man loolu laa amoon pour wax, wasalaam.
Voilà, merci beaucoup moom ex sëñ, ñu ngi lay ziar, bala nga présenté.
Waaw, Mamadou Lamine Diaby Gassama, di bokk mouvement fédérateur patriote du Sénégal et de la diaspora. Ñu dëkk Casamance, nekk doomu Casamance, di woote premier ministre Ousmane Sonko en tant que doomu Casamance. Parce que ñun li ñu daj ci projet bi, bokk naa ñi fanaan ci buntu kër Ousmane Sonko 2023 bi ñu ko bëggoon jàpp. Kon bi ñu déggee manifestation bi, am nañ courage pour teewee ko. Di la di jottali Ousmane Sonko message Casamance yëpp, ñi koy ne justice su amul si martyrs yi nii, na xam ne loolu dina ko coûter cher quoi. Menacé wuñu ko de, mais na xam ne doomu Casamance ñi nekkoon ginnaawam demb ba tey ñoo nekk ginnaawam. Kon liñ ko mun a wax rek mooy ñun xamuñu kenn ku mun a tere pour justice am si martyrs yi. Du président Diomaye, du kenn. Moom Ousmane Sonko moo ñu joxañ Diomaye, ñu fal ko. Kon moom la ñuy waxal. Ñun amuñu benn affaire ak Diomaye. Projet bi si loxo Ousmane Sonko la nekk. Kon na def tout justice am si martyrs yi. Dafa yeex, ñun musuñu woon xalaat ñoom seen nguur Pastef dina àgg tey at ak lu teg justice amagul si martyrs yi. Musuñu ko woon xalaat. Ki ñu ko waxoon dem duñ ko gëm. Kon tey pour wax population bi jafe na si ñun vraiment. Dem mu ñu doon xeex di leen ne seen doomu yi ñuy rey nii, Pastef su toogee rek dina leer. Ñu ñëw ba at amatuñu lu ñuy wax ak ñoom. Kon lu ñuy wax rek nañ gaaw justice am. Loolu la ñu mun a lancer. Newuñu pour contre pouvoir bi, nekkuñu si kii yooyu. Ñun politique wuñu, ñun dëgg moo ñu tax jóg. Kon lii am ñëpp seedee nañ ko. Kon na
Bi ñu gis ci biir détenu politique yi ñi di xiiroo ki ngaay bi, ndax loolu dina
Non, si biir détenu politique yi amul benn réeroo, amul kii. Xam nga nit ñi soo leen àndee si dëgg, yenn saa yi uute ay xalaat mënut a ñàkk. Mais ñëpp lu ñuy laajte mooy justice lu mu gën a gaawee, parce que dafa yeex quoi. Ministre bi su bëggul doxal, nañ ko wàccee indi keneen ki mun a doxal. Ñun Ousmane Sonko la ñuy waxal, waxuñu ak kenn, parce que Ousmane Sonko mooy Sénégal, moom la ñuy gëm, moom la ñuy fal, moom moo ñu joxañ Diomaye. Kon na justice am lu mu gën a gaawee. Loolu moo ñu tax jóg, loolu moo ñu tax ñu ñëw si manifestation bi te di woo Sénégalais ñëpp nañ ko continuer def fii ba un mois, 2 mois, justice su amul ñu ñëwaat def manifestation encore. Kon nañ xam loolu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ok.
Alors ñu ngi ak gars yi, avancé leen tuuti, kawe na trop. Ah alors Ousmane, yow nga bokk si initiateur événement bi tey, lan ngay wax devant la presse?
Waaw, li ñuy wax mooy d'abord di remercier sénégalais yi nga xamante ne ni malgré mi ngi taw, mais jóge nañ seen kër, ñu déplacé wu jóge partout, donc ñëw fii. Te seen ñëw nag donc dafay symboliser li nga xamante ne nii moom mooy la jeunesse sénégalaise. Pourquoi ma ne dafay symboliser la jeunesse sénégalaise? Parce que la jeunesse sénégalaise mooy jeunesse boo xamante ni nii donc toujours dafay taxaw di xeex pour li nga xamante ni moom mooy justice sociale. Te loolu nekkul lu bees, dafa commencé depuis indépendance du Sénégal. Donc xeex amoon na fii, ñu rey 40 personnes ci benn jour, teewul toujours peuple bi dafa continuer di déterminé wu. Ci jamonoy Mamadou Dia, wàcc ci Omar Blondin Diop, wàcc suñu maam Ablaye Wade, ba tey suñu génération bi nga xamante ni moom la ñu tollool, mu tolloog président Ousmane Sonko. Donc génération boobu nag taxaw xeex, joxe seen bakkan, joxe seen liberté, tuur seen daret uniquement pour li nga xam ne moom mooy Sénégal. Bi ñu koy def, defuñu ko pour ku leen jox xaalis, defuñu ko pour ku leen nommer ay poste, defuñu ko pour lu neex kenn wala lu naqari kenn, mais dañ ko def pour li nga xam ne moom mooy suñu Sénégal mu jëm ci kanam.
Te yaakaar naa tey xeex boobu nga xam ne moom lañ doon xeex démb, tey réussir nañ ko. Parce que pourquoi ma ne réussir nañ ko mooy li nga xam ne moom moo taxoon ñuy xeex, genn wàll gi mooy fexe ba teg si réew mi xamante ne nii ay nit yu digne la ñuy doon, ay nit yoo xamante ne nii dañuy def lépp loo xamante ni moom la ñuy def si réew mi, donc dañ koy def pour askanu Sénégal. Yaakaar naa ne loolu nag donc am nañ ci ndam si benn côté. Léegi loolu nag bu fekkee dox nañ ba jamono tey ñu nekk en 2025, am ñoo xamante ne nii ñoom lañ àndaloon démb ak barki démb ñuy xeex, ñoom ñu joxe seen bakkan, donc ñu rey leen si anam bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Am ñoo xamante ni torturé nañ leen bañ mujj ñàkk seen bakkan. Am ñoo xamante ni nii plus de 2000 personnes ñu jàpp leen tëj leen si kaso bi. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla def na ñu dugg dara daluñu, donc normal na ñu taxaw donc organiser lu mel nii, wax leen ne leen kat jàpp leen ne yéen a ngi si biir suuf, mais li nga xam ne moom ngeen doon xeex démb ak barki démb ba tax tey ngeen ñàkk seen bakkan, ñun dinañu taxaw ngir leeral loolu noonu. Moo tax ñu jug pour réclamer justice. Te si justice boobu nga xam ne moom la ñuy réclamer tey, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama gëm ne même sentiment la am ak Ousmane Sarr bi nga xamante ne nii mi ngi taxaw fii di marche pour réclamer justice. Dama gëm ne justice boobu ñuy réclamer, le premier ministre Ousmane Sonko nga xamante ni nekkul ci biir Dakar, dama gëm ne même sentiment la am ak Ousmane Sarr bi nga xamante ne nii dafa taxaw tey di réclamer justice. Ba si le président El Malick Ndiaye, même sentiment la am. Kon sentiment boobu nag bu ñu koy def, donc du pour xeex kenn wala pour teg pression, parce que nag le président moo ne bu fekkee ne citoyen dañu gis ne justice bi ni mu doxee dafa yeex, am nañu droit ñu teg pression, bu ko defee justice bi def liggéeyam. Parce que nag bu ñu fàtte ne la justice rendue au nom des peuples, par le peuple, pour le peuple. Bu fekkee nag dañu ne yoon dañ koy def jëmale ko ci askan bi, pour askan bi la, askan bi ñoom ñoo koy jëfandikoo. Bu fekkee ne victime day am, ñoom ñoo siy victimisé wu, bu jaaree yoon ñoom ñoo siy jariñu. Kon askan boobu noonu dañu am droit di taxaw di wax li nga xam ne loolu la ñu xalaat si ni nga xam ne noonu la yoon di doxee si biir réew mi. Loolu moo tax tey ñu taxaw fii nii. Te jamono bi may wax ak yéen, bëri na autorité yoo xam ne sànq ba léegi sama téléphone fayul, ñoo xam ne ay ministre lañ, yenn yi ay directeur lañ, yenn yi ay député lañ, ñi ngi si yoon bi di ñëw taxaw fii ak askanu Sénégal pour ne ñoom it li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ñu xam ñan ñoo leen rey. Donc yeexaayu justice boobu nag tey moo tax ñu ñëw taxaw fii nii. Kon dañuy d'accord que ne ñun ñëpp que ne yoon ni muy doxee si réew mi donc dafa yeex trop, te yeexaay boobu moo tax tey ñu woo askan bi. Te alhamdulilah, parce que tey malgré gis nga ne donc taw bi xawoon na bëri tuuti, mais askan bi ñëw nañu massivement taxaw ànd ak ñun pour réclamer justice. Kon yaakaar naa ne marche bi moom am na réussite totale boo xamante ne nii donc am na ko déjà te commencé gul.
Ousmane, seen intérêt nekkul ngeen ànd def benn say, waxandoo, xàccandoo, dóorandoo, ndax du lu jàppoon loolu mooy seen intérêt yooyu?
Waaw, xam nga tey pour man intérêt ànd nekk benn say, da ngay geesu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo teew fii. Nga gis fi ay mag, suñu yaay booy yi, nga gis fi suñu papa yi, suñu ay grand, suñu ay rak, ñoom ñëpp ñu taxaw ñëw pour soutenir ñu, ànd ak ñun ci combat bi ñu def. Xam nga fan ngay xamee ba xam est-ce que combat bi am na légitimité waaw wala déet? Mooy bu ñuy wootee, est-ce que nit ñi bàyyi nañ li nga xam ne loolu lañ doon def, ñu génn ñëw taxaw ngir jàppale ñu. Te tey boo xoolee nit ñi ni ñu génnee, nga xam ne ñi nekk fii nii c'est des hommes de valeur, dafa nekk ay nit ñoo xam ne dañu am dignité ak ngor. Kenn joxu leen paas, kenn joxu leen 100 francs, kenn yebu leen si ay njaganjaay, kenn joxu leen paasu taxi. Ñoom ñoo jël seen xaalis paasal seen bopp, ñëwal seen bopp. Kon doosaa léegi loolu rek jox na légitimité ñun ñi nga xam ne loolu la ñuy def. Ñun nag li ñu mën mooy woote, parce que nag dama koy wax, gis nga xeexal Sénégal comme ni ñu ko yàggee def, am na woote waaye amul xaare. Bu ñu wootee nag, képp koo xam ne war nga see bokk dinañ la woo, waaye nag bu dem jotee moom donc dañuy dem, képp kuy ñëw nga dab ñu si yoon bi. Te moo tax wax dëgg Yàlla beddiwuñu kenn, xaajalewuñ kenn, moo tax ñëpp la ñu woo ñu ñëw jàppale ñu si donc ngir justice def liggéeyam pour ñi nga xam ñoom ñooy martyrs yi fi ñu tëdd ñu mën a tàlli. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, marche bi ñu ngi fii si rond point école normale, fi la marche bi di démarrer. Parce que xam ngeen ne bi ñuy déposé lettre bi, biñ ko yóbboo si préfet, dañ ko defaloon ne ko dañu bëgg kan nga may ñu marche 15 heures ba 18 heures. Mais après préfet bi autorisé ñu ko, waaye nag bi ñu ko autorisé daf ñu defal ne léegi est-ce que du ngeen démarrer 16 heures ba 18 heures. Kon yaakaar naa ne loolu moo tax ba tey ñu taxaw fii, parce que préfet danañu 16 heures ngeen di départ. Kon 16 heures boobu léegi mu jot, bu jotee incha Allah dinañu départ. Bu ñu déparé yoon bi Dem fi nga xamante ni moom mooy Sédo, incha Allahu rabbi, te am nañ yaakaar ne donc dina jaar yoon comme niñ ko bëggee. Kon xam naa ci kanam tuuti 16 heures lu mu tegal rek, bu soob Yàlla dinañu départ dox ànd ak Sénégalais yi dem. Merci.
Jërëjëf, mu daal di am solo, mu nekk li nga xamante ne c'est une marche boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mouvement des martyrs yi nga xamante ne dañ jàpp ne amoon nañ ay coono wala ñoo xamante ne ay victimes lañ bokk ci ñoom, dañ leen war a jox seen gëdd, jox leen seen àq bi nga xamante ne moom lañ maanaam di ñaxtu. Ba tax na daal incha Allah rabbi lu ci mën a am 16 heures bu jotee dinañ daal di am li nga xamante ne moom mooy la marche exacte ci bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Ba tax na daal c'est un droit légitime boo xamante ne ils ont été accordés par le préfet bi nga xamante ne accordé leen nañ ko. Kon ils sont dans la légitimité, maanaam war nañ mën a def li nga xamante ne moom lañ leen di xaaree. Kon lu ñuy rafetlu la incha Allah rabbi.
Dégg nañ ko, préfet moo leen ñaan que ni mu door li nga xamante ne moo di 16 heures, war a mën a jeex li nga xamante ne moo di 18 heures. Mais nag Ouzin, remarque bi nga def ma def ko mooy peut-être moom ñëw na ci sànq, mais gisaguñ fi benn haute autorité bi nga xamante ne bokkee na Pastef wala mu nekk ministre wala mu nekk DG wala mu nekk député bu ñu gis mu teewagum fii. Donc loolu peut-être moom joxe na explication yi, nee na dinañ nekk ci yoon.
Xoola doo ñu may nga jàppa yow nga puus nii wala nga def nii tuuti nii ñii mën a kii quoi.
Donc
Xamante ni bon, en tout cas ils sont en bout wala ñëwuñu. Ku ñëwul, man d'une part mën naa ne jàpp ne ragal da ciy am, parce que gis nañ ñoom ex-détenus ñu si bëri dañuy attaqué ñi nga xamante ni mooy yenn DG yi, yenn ministres yi ak yenn députés yi. Donc pour bañ ku leen yuuxoo wala ku leen yuuxoo, xëy na moom moo tax ñenn ñi di ragal. Mais l'un dans l'autre, bu fekkee ñoom dëgg rek moo taxoon ñuy xeex, bu fekkee ñoom justice rek moo taxoon ñuy xeex, pour man waroo bañ sax koo xamante daf lay ŋàññi. Mais yéexaayu justice bi, ñoom seen droit la ñu kaas ko, mais jàpp nañ tamit dina am marché bi dina am ci dal, parce que 2, 3 heures de temps la ñu bëggoon, malheureusement 2 heures de temps lañ leen jox, te certainement police dina leen encadré. Mais ñi nga xamante ni en tout cas xàmmee woon nañ ne ñu doon wàcc ci terrain bi di dox, ñooñu yëpp boo ko xoolee pratiquement ñëw nañ fi. Mais am na ñoo xamante également ñëwaguñ, parce que ñoom gis nga depuis démb ba léegi am nañ coow seen biir. Moo tax sànq ma posé ko question bi de façon indirecte pour ne ko ndax seen intérêt nekkul ngeen jàppante.
Oui.
Moom nee na li ko ci intérêt dëgg-dëgg mooy mag ñi ak xale yi ñëw nañ, te bon, comme gis nañ fi mag ñi ak xale yi, mën nañ jàpp loolu. Waaye nag li leen di gënal ci seen xeex mën a nekk benn mooy gis naa ñu bari ci ay audio, ci ay vidéo ñuy wax ni ñoom tey duñ fi teg seen tànk. Ay pourtant ce sont des détenus en fait, des ex-détenus, ñoom ñëpp ay ex-détenus lañ, mais nee nañ yëgaluñ leen et cetera. Waaye
Mais Ouzin, est-ce que ex détenu boobu war dina mën a exister bu ñu basé woo ci li nga xamante ne moom mooy am loi d'amnistie bi ñu teg? Donc pour man ñoom ñëpp, comme li nga wax tout à l'heure, dañu war a boole seen ay force, war a mën a regrouper li nga xamante ne moo di seen ay doole, ñu xeex pour que martyrs yi, moom mooy ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci combat bi, ñu mën leen a rendre justice. Et man même bu fekkente ne rendre luñu leen justice sax, dañu dem ba ñu tuddee leen martyr. Martyr bu ñu koy définir mooy koo xamante ne xeex na ngir réewam, xeex na ngir mën a am li nga xamante ne moom la doon défendre pour que réewam mën a mucc. Léegi bu fekkente ne def nañ ko, man liñ ci mën a gagné, man li ma jàpp mooy peut-être ñi leen wuutu, parce que bu ñu doon xeex dañ doon xeex pour jëlee fi dara, ñi leen remplacer, ñi nga xam te ñoo toog tey di diriger réew mi, mooy fexe teg Sénégal ci rang yi jub, fexe justice bi moom boppam, fexe aussi développement bi am fu mu yegg. Jàpp naa ne bu ñu ko defee bokk na ci d'une part li leen di gën a rendre fier mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo décédé. Mais du ñoom rek la concerné, parce que aussi dañoo am ay mbokk, dañoo am ay waajur, et seen waajur yooyu bëgg nañ xam ñan ñoo boom seen i doom et que ñi ko boom ci yan condition lañ ko defee, ñan ñoo leen ko sant, ñoo leen ko digal. Donc pour man loolu mooy expliquer un tout petit peu li ñuy woote tout le temps, tout le temps ne justice def liggéeyam. Donc jàpp naa ne fi mu toll nii justice war na mën a def liggéeyam. Et tout à l'heure maa ngi ko doon wax, Ousmane Sarr ñëwaat na ci, mooy le président Bassirou Diomaye Faye, sa dernière sortie wala sax bi mu defoon fële ca palais, waxoon na ne askan wi am nañu droit def pression, voilà, ci justice pour que mu def liggéeyam.
il appartient au peuple de mettre la pression à la justice.
Et marche mën nañ jàpp ne benn ci moyen de pression yi la pour que yëglukat wan ministre de la justice, wan le premier ministre, wan le président de la République que ni ñoom yàkkamti nañ pour que justice mën a def liggéeyam. Donc pour man ci sillage boobu la marche bi di inscrire. Ñu xool nag si njeexital ba est-ce que dina am liñ ci bëggoon carrément.
D'accord, xam naa ne ku nekk day jéem a xool rek.
Waaw,
Jërëjëf, mu daal di am solo. Ñëwal kaay dugal. Ñu ngi lay ziare, lan moo doon sa teewaay tey ci point de presse bi quoi?
Damay jéem a déplacé jël en attendant benn.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vieux Ndiaye, les jàmbaar de Hann Bel-Air dañ.
bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah askanu Sénégal. Vieux Ndiaye, les jàmbaar de Hann Bel-Air, ñëwoon teew fi pour nakarlu lenteur justice bi, parce que bakken dafa fort, te ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna ci combat bi, ci révolution bi, révolution laay wax sax, Donc mënoon na nekk man, mënoon na nekk keneen, mënoon na nekk ku nekk si ñun, mënoon na nekk moom. Donc tout d'abord sax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Fi ñu tëdd ñu bañ a réccu liñ doon def ba agsi foofu. Donc pour ñu bañ ko réccu nag, lii taxawaay bii nii ñu am tey jii nii moom mooy tax pour ñu bañ ko réccu, parce que duñ leen fàtte, mënuñu leen fàtte, parce que dañoo jihaat ba seen bakkan daanu. Donc looloo waral ñu xuus taw bi tey pour ñëw teew ci manifestation bi.
Jërëjëf. Kenn ci seen naataango daane ki ngeen di waxat mooy Ousmane Sonko. Est-ce que c'est la personne morale du projet, mais est-ce que mën nañ ci?